De l'homme politique Ndiaga Seck bi nga xamante ne tudd nañ ko ci wàllum acte contre nature. Aji, bu ñu sukkandikee ci li nga xamante ne mooy ci xibaar yi nga xamante ne suñu naataangoo bind na ko, lan lañ mën a jàpp ci li nga xamante ne mooy le cas Ndiaga Seck?
Voilà, le cas Ndiaga Seck, déjà Sénégal yi gën war a xam mooy que ni moom Ndiaga Seck daal nañ koy teg loxo léegi nii bi ñuy wax ak yéen. Ndiaga Seck daal nañ koy teg loxo. Alors yaakaar naa mu nekk exclusivité bu nga xamante ni ci Seneweb ñoom ñoo ko jaar jox, mu nekk acte contre nature. L'homme politique Ndiaga Seck teg nañ ko loxo léegi. Moom kon ngeen jàpp ni dañ ko boobu ba léegi ñu ngi ko doon wër ci dëkk bi. Mu mel ni am na benn coup d'avis de recherche boo nga xam ne le commissariat urbain de Linguère moom yaakaar naa moo ko lancé woon. Moom Ndiaga Matar Ndiaga Seck, ñu gën koo xam ci Ndiaga Seck, am na lu toll 51 at. Teg nañ ko loxo. Ñu ko def nag moo nekk la Division des investigations criminelles, bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xam ni Seneweb moom moo ko joxe. Li ñu mën a xam mooy que ni moom homme politique bi di Ndiaga Seck, ki ko tudd ci mbir mi mooy Ahmadou Lamine Dia, ci mbir mi nga xamante ni si moo nekk benn enquête bu ñu ubbi woon ci présumé Cheikh 22 personnes yi nga xam ne jàppoon na leen fële ca Linguère Jolof. Xam nga temps yële dégg ñu ne am na 22 personnes yu ñu jàppoon ci Linguère, ñoo xamante ni si ay nee nañu ay borom ñaari tur la. Léegi nag kenn ci 22 nit yooyu noonu moo tudd turu Ndiaga Seck. Loolu moo tax boobu ba léegi gendarmerie di ko wër, mënuñu koo teg ay gët. Ndiaga mi, il paraît que nekku woon ci réew mi, waaye daa ñëwaat. Xam naa nag bi mu ñëwaatee ba waroon a demaat ci la ko gars yi ne ko nipp sëñ bi, yow mënatoo génn kër gi, da ngay toog ndax da nga am ay dossier yu la fi xaar, da nga war a dem raxas bool. Li am mooy que ni enquêteur yi nga xam ni dañoo collecté ay preuves yoo nga man daanaka moo accablé Ndiaga Sarr. Loolu moo tax moo Ndiaga Seck du moins, ay suma Ndiaga Sarr dégg ma de Ndiaga Seck. Enquêteurs yooyu noonu dañoo trouver li nga xamante ne si moo nekk ay preuves yu accablant. Loolu moo tax ñu mën a ñu daal di woolu Ndiaga Seck ci la nga xam ne moo nekk mbirum présumé acte contre nature. Moom nag ginnaaw bu ñu ko placé sous mandat, ginnaaw bu ñu placé sous mandat de dépôt lu ëpp 20 nit, moom juge d'instruction bu tribunal bu grande instance bu Louga dafa jébbale woon li nga xam ne moo nekk benn délégation judiciaire au commissariat urbain de Linguère pour li nga xamante ni si moo nekk ay poursuites ak itam ay investigation. Léegi nag li am mooy que ni ci wàll woowu noonu, ci loolu tamit amoon na li nga xam ne moo nekk beneen gàntalu génn réew, parce que am na ñoom dañoo bëggoon a génn réew mi. Ci li nga xamante ni si moo nekk délégation judiciaire, dañ cee boole woon kenn ci ñi ñuy tudd bu ci kenn génn réew mi, maanaam li nga xamante ni si moo nekk une opposition de sortie du territoire national et un avis de recherche lancé à l'encontre de Ndiaga Seck. Maanaam li mën a xam mooy que ni ak li ñu mën a jàpp mooy que ni ci délégation judiciaire bi nga xam ne commissariat bu Linguère daal di woon na koy santaane, ci loolu noonu daf ci boole woon maanaam Ndiaga bu mu génn dëkk bi. Beneen bi des mooy que ni dañ ko doon wër boobu ba léegi. Kon loolu moom waral Ndiaga bu ndaw ba mu naree daw jaar aéroport, ñu mën koo jàpp. Leneen li des mooy que ni moom suspect bi teg nañ ko loxo ak kaneen. Yaakaar naa le comptable de profession né à Ziguinchor sera prochainement acheminé vers Linguère pour la suite de la procédure, selon les informations de Seneweb. En tout cas li ñu mën a jàpp te ñu mën koo tënk ci information bi mooy que ni Ndiaga Seck dañ ko jàpp parce que 22 nit yi nga xam ñoom lañ tegoon loxo ca Linguère ci mbirum acte contre nature, ci mbirum ñaari tur yi, ñoom kenn ci ñoom ko nga xamante ni si yaakaar naa mooy turu Ahmadou Lamine Dia. Moom moo tudd turu Ndiaga Seck si mbir mi. Loolu moo tax ñu woo Ndiaga Seck. Léegi nag Ndiaga Seck ban ko tuddee ba tey ñu ngi koy wër, ordonné nañ pour ñu di ko wër, mais gisuñu ko. Sur ce ci lañ ko lancé li nga xamante ni si moo nekk un mandat, waaye tamit dañu ko tere pour mu daal di génn réew mi, donte ni gisuñu ko woon. Sur ce Ndiaga, d'après li nga xamante ni si moo nekk les informations qu'on a reçues, moom bi muy dem di génn réew mi di daw, nee nañu da doon daw, bi muy daw ci la ko ñi nga xamante ni si moo nekk police daal di koy teg loxo. Lu ma ne xaw en tout cas mooy que ni moom mii di Ndiaga Seck, bu sàgganut dinañ ko yóbbu fële ci Linguère pour li nga xamante ni si moo nekk ay suite procédurale.
Léegi Cheikh, li am mooy que ni que soit mu Ndiaga Seck, que soit mu nekk keneen ak ku mënti doon, mbir mi képp ku ci takke, képp ku ci laale, na yoon jëg la, teg la loxo. Lépp loo nga xamante ni si war na te war ko cee def, na ko def. Parce que tamit mbir mi, Cheikh, daf cee am loo nga xamante ni si yu doy waar la. Te léegi man dinaa la wax ki nga xamante ni si moom ki tudd Ndiaga Seck ci mbir mi. Lan ko doon liñ ko doon toppee. Teewoon rek ki tudd Ndiaga Seck ci mbir mi.
Initialement lañ ko doon.
Voilà, dinaa la wax initialement lan lañ ko topp. Déjà déggoo ki naan Pape Malick Ndour, gars yi yóbbu nañ ko Rebeuss.
Est-ce que.
Voilà, actuellement on me dit que ni Pape Malick, waa DIC jël nañ ko, ñoo ko jël si, mais yóbbu nañ ko fi nga xamante ni si moom moo nekk Rebeuss. Léegi je continue ci li nga xamante ni si moom moo nekk l'affaire Ndiaga Seck. Xam nga moom ki nga xamante ni si moom moo tudd Ndiaga ci mbir mi mooy Ahmadou Lamine Dia. Ahmadou Lamine Dia moom mu ngi am lu toll ci 42. Ki nga xamante ni si moom moo nekk ki nga xamante ni moom moo nekk Ahmadou Lamine Dia. Mu ngi am 49. Ndiaga Seck 51 at lam ak benn, d'après liñ gis Seneweb. Léegi moom mi moo tudd Ndiaga Seck ci mbir mi, jàppal ni moom dañ ko tegoon loxo, daara lañ ko jàppe woon, si je me trompe pas, 20 fan ci weeru avril bi ñu génn, yàggut, 20 avril bi passé. Ci lañ jàpp ki nga xamante ni si moom moo nekk Ahmadou Lamine Dia. Actuellement moom ñu ngi ko teg loxo, actuellement mu ngi, yaakaar naa actuellement mu ngi Louga, foofu lañ ko yóbbu. Li ñu ko doon toppee mooy li nga xamante ni si moom moo nekk acte contre nature, transmission volontaire du VIH sida, bokk tamit li nga xamante ni si moom moo nekk association de malfaiteurs, mise en danger de la vie d'autrui ak yeneen chef d'accusation yoo nga xamante ni si ñu ngi koy toppee ki nga xamante ni moom moo nekk Ahmadou Dia moom. Ahmadou Lamine Dia. Léegi Ahmadou Lamine Dia mi moo tudd Ndiaga Seck ci mbir mi. Waaw, léegi Ndiaga Seck nga def association malfaiteur, acte contre nature, moom lañ la jàppee. Des na li ñu jàppe ki ko tudd acte contre nature, association de malfaiteurs, mise en danger de la vie d'autrui, transmission volontaire du VIH sida, ndax moom tam dafa amoon li nga xamante ni si moo nekk sida. Sida nga ou pas sida woo, man Ndiaga loolu sama yoon nekku ci, ça m'importe peu. Waaye li am ba des mooy que ni ñii nga xamante ñoo nekk ci réew mi di def ay ñaawteef, Cheikh, chaque jour mooy la crime contre l'humanité la nekk, ndax dañoo condamné ay vie, condamné ay nit ci loo nga xamante ni si teguñu ko fenn lu dul seen tayaayu bakkan. Ndiaga Seck nekk ci dëkk bi di yaataa yumbe, nekk un homme politique, di dox ay soxlaam, lu ne mu dugg ci ndëkk te woote Ndiaga dañ ko topp ci mbir mi. Cheikh, loolu ñaaw la, jékkut, jaaduwut, rafetul ci ko nga xamante ni si ku mel ni moom la. Léegi nag comme jàpp nañu ki nga xamante ni si moom moo nekk Pape Cheikh Diallo, jàpp As John, jàpp ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, jàpp ay ñoom Kader Dia. Actuellement gars yi dugg nañ ñi nga xamante ni si moo nekk les hommes politiques. Reste-t-il des hommes politiques ou pas, je ne saurais dire, sama yoon nekku ci. Mais en tout cas lu mën a xew mooy que ni gars yi couche bu ñu dugg, lu mu dee dee dina fa jàpp ñaari nit wala ñetti nit. Léegi nag Ndiaga mii fu mu bokk ak kilifa laa ak yeneen, loolu suñu yoon nekku ci. Mbon moom mbon kese la, te képp ku def ak mbon dañ laa war a sanctionné. Góor jigéen suñu borom moo ko njëkk a bañ, kenn bëgg ko, saytaane bëgg ko, jinne bëgg ko, rab bëgg ko, dof bëgg ko, nit njaay bëgg ko, góor jigéen kenn bëgg ko. Comme nag kenn bëgg ko, lu kenn bëggut moom nañ ko jël yóbbu ko ci àll ba. Képp ko man da ngay def acte contre nature, dangaa def lu nga xamante ni si wuute na ak doomu aadama yuy def, kon yow mala nga. Comme nag da ngay jëf jëfu mala, da ngay dem ca mala ya. Li mooy dëgg. Ndiaga mi nag bu kenn xool fu mu bokk, li ñu def ñeneen ñi nañ ko ko def. Bu dee dafa def transmission volontaire de VIH sida tamit, nañ ko lijjanti ak moom, ndax mun san mag mu doy ne moom nekk un homme politique, diriger benn formation politique, ànd ak ay gone ndaw ñu di la topp, ñu di la voté, ñi nangam ak nangam ak nangam, nga am fitu naan da ngay jàpp ab candidat, wala nga am fitu naan da ngaa bëgg a nekk député, wala nga am fitu nga ne yow da ngaa bëgg a nekk président de la République, ndekete da ngaa nekk ay jëf mu nekk acte contre nature. Cheikh, loolu dafa doy waar. Seen mafia bii ak képp ku ci mën a bokk na la jàpp, te enquête bu mu yem fii ak foo mën di mbubboo Ndiaga ak parti politique bu mën di mbubboo, ku mën di doon, Nañu approfondir li nga xamante ni si moo nekk enquête, ñu teg leen ci yoon, ndax ñi ñaaw tef bu ñu nekk dëkk bi teguñu ko fenn. Man dañ leen di seen baay moom moom dëkk wala seen yaay moom moom réew mi, bañ nekk fi def def lu leen neex. Man je pense que il faut arrêter yi nga xamante ni si mu ngi xew ci dëkk bi.
Sans exception aussi, bañ ci boole yaa ma neex, comme ni nga ko waxee, maanaam ñaawteef moom ñaawteef la, bu ñu xool fa mu bokk, mais nañu xool ñaawteef bi mu def. Et puis am na solo, peut-être ñu ñëw ci beneen.